Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Maa ngi ci tomb bi bor, leb ak leble, tolloon ci lebal nit, waaw, jëkkoogul pour fay la, nga di ko muñal tuyaaba ji ca nekk. Waaye lebal nit jëkkoogul pour fay la, nga may ko bor ba, tuyaaba ji ca nekk. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon nit koo xam ne kii yéppam daa jàppandi. Sunu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon nit koo xam ne kii dafa disponible. Je pense que nu leen koy waxee. Waaw, nit koo xam ne dafa disponible, kuy neex a dundal la, dund ak moom. Nit koo xam ne kii cim njaayam, cim njëndam, cim lebleem, lépp dafa jàppandi. Kooku am ngërëmul Yàlla ak yërmandeem yowmal xiyaamati lu ko yomb lay doon. Ndax boo demee ci Albuxaari, ñu nga jële ca Jaabir ibn Abdullah, mu ne alayhi salaatu wasalaam daf ne woon: rahimallahu rajulan samhan ida baa wa isa stara wa isa taqaada wala wa isa qtada. Nee na yal na Yàlla yërëm waajoo xam ne am njëndakum njaayam ku ci disponible la, waaye fayu borit nun la ca mel. Nit koo xam ne kii lépp a ma yomb, ku maanaam nit ku jafewul. Ay mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam moo mën a jàngale. Nit koo xam ne kii xaalis du ko boolee ki bokkam, nit koo xam ne ki ay bor du ko boolee ki bokkam, nit koo xam ne kii jënd ak jaay du ko boolee ki bokkam. Sam'an isa baa wa isa stara wa isa qtada. Alayhi salaatu salaam nag doon na jàngal saxaaba ya ñaanu fay bor, ñaan goo xam ne bu ko jullit di ñaan lum faya ay borom yomb ko. Waaw, moo ko jàngaloon saxaaba ya. Bu ñu demee bay bëgg a tëdd ci seen lal, ñu jàng ñaan gi: Allahumma rabba samawati wa rabbal ard wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay, faaliqa alxabbi wannawa wa munzila altawrati wal injil wal furqaan, audu bika min sharri kulli shayin anta aaxisun bi naasiyati, allahumma anta al awwal fa laysa qablaka shay, wa anta al axir fa laysa ba'daka shay, wa anta daa'ir fa laysa fawqaka shay, wa anta al baatin fa laysa duunaka shay, aqdi anna dayn wa axnina min al faqr. Daana jàngal saxaaba yi képp kuy tëdd na jàng ñaan gi, Yàlla dana ko jàppale ci lum faye borom. Léeg-léeg nag wax ko ci rajo bi nii du yomb ngeen bind ko, xam naa dàkk ko ci ustaas bi la gën a jege ci quartier bi rek. Ñaare boo ca demee boo ko exposé Mu wax la ko nga bind ko, mbaa mu bind la ko nga jàng ko. Waaw, wala mu enregistré la ko ci tabarkalla enregistré kaay yi nga jot ko. Ñaan gaangu noonu. Waaw, ñaanuk fay bor. Waaw, yàlla nañ am lu nu faye sunu bor nun ñëpp. Yàlla na sunuy bor wàññiku, wala sax yàlla na sunuy bor jeex tabarkalla. Mu ngoog, am na ci beneen hadis mu waxoon caag Seydina Ali ibn Abi Talibin radiallahu anhu wa karrama wajha la ko waxoon, ne ko alaa uallimuka du'a law kaana alayka jabal min ad-dayn adaahu llahu ank. Waaw, mu ne Seydina Ali, doo ñëw ma jàngal la ñaan goo xam ne boo amoon bor yu toll ni montagne yàlla fayal la ko. Seydina Ali ne ko balaa yaa rasulallah, googu ñaan kay bëgg naa ko, ñaan goo xam ne ku koy ñaan say bor fayu. Mu ne googu ñaan bëgg naa ko, même bu tolloon ni montagne. Mu ne ko ay ca da nga naan allahumma akfini bi xalaalika an xaraamika wa axnini bi fadlika amman siwaak. Mu ne ko loolu ngay wax, ñaan googu boo ko dee ñaan léegi tey nga fay say bor. Mu ngoog, bor yi it bu fekkee nit ki xam na ne lebal na diw, waaw, lebal na diw, diw munta fay, junjoon naa ko sànq, sarax ko ko. Waaw, am na ku ma sa amee ay borit, alayhi salaatu salaam laajal ko lum dugal ca bor ya, dafa wax ne tasaddaqu alayhi. Waaw, waa ji daa amee ay bor, acca ci comme dañ koy misaal ci million rek, dafa amee ay bor 6 millions. Yonent bi laajal ko tasaddaqu alayhi, ñii di joxe, ñii di joxe, ñii di joxe, waaye bañ joxee ba noppi matut. Mu ne ka ko ame, kam ameel bor yi, waaw, xusaa ma wajadtum wa laysa lakum illa dalik. Yonent bi ne ko jëlal li fi jot a daje te baal ko li ci des. Ndeysaan, yonent bi moo bëri ay solution. Lépp lu ne ci pénc ma rek te fekk ko amal ci solution. Waa ji daa amee ay bor 6 millions, mu koy laajal ci jàkka ja ba mu am lu ta sakkan, mu jox ko waa ji ne ko nag baal ko li ci des. Te yaakaar naa ko yonent bi ne baal kii li ci des jombul nga baal ko. Moo tax intervention yi dañ koy soxla lool ci sëriñ si lool nag. Xaaj Abdul Aziz daana ko faral di def. Waaw, jékki-jékki rek nu juux fenn, waaw, liggéey fa liggéey bu rëy daal di yeewee ko. Waaw, mu ngoog. Waaye nun sunu penc bu doon fii, li yonent bi wax ne day laajal waa ji lu mu fay ay borom, ñun boo ko doon laaj 4 mois du tax nga matal mukk. Waaw, loolu yàlla binde. Waaw, ñii 100 francs lañ koy jox, ñii 25, ñii 10 francs. Te it lu xew ñu ne ñooma nag, lu xew rek ñu ne ñooma. Waaw, fi ne Oustaz Ahmed Dame Ndiaye léeg-léeg ma ne ko bu jàkka ji wutoonu xar ci tabaski gi jox ko mu tabaskee, bu waxtaan neexee leen rek ñu ne bañ jëndalee Oustaz Ahmed Dame Ndiaye xaram ma 300 000 lañ ko jënde. Waaye bañ ko jëndee ba noppi nañ ne ca cell ñun ñëpp rek bàyyi ko mu jàll. Yonent bi de laajal na waa ji, gaa yi dajale nañ, jox na ko borom bor ba, ne ko nag jëlal lii te bàyyi ko li ci des. Loolu tam dagan na, loolu tam dagan na. Dagan na it nga ñëw ameel nit ki 6 millions, jox ko 3 ne ko baal ma la ci des ba xam, ba xam, wala jox ko 3 ne ko maa ngi wutiwaat, baal ma benn ba xam. Waaw, ba xam, loolu lépp dagan na. Waaw, mu ngoog. Nit ñi tam intervenir foofu day baax. Ida alima annahu mudayyin hatta yuqda daynuhu.
Alayhi salaatu wasalaam defal ko waa ji, tasaddaqu alayhi. Waaw, mu ngoog. Kon loolu dagan na, te mooy nga ne ko may ma ci bor bi dara, may ma ci bor bi dara. Mu ñëw nag ci tomb bu am solo, Imaam Ablaye Ndaw, mooy bind bor. Bind bor, bind bor, borom bi tabaaraka taala daf ko santaane. Dafa santaane képp ku leb nga bind bor ba. Waaw, nga wut ay seede bind bor bi. Loolu nag laay ji gën a gudd ci alxuraanul karim moom lay traité. Waaw, laay ji gën a gudd ci alxuraan, mbokk yi, mbirum bor lay traité. Xam naa moom tam mën naa am mu jëlub diir. Ñun sunu aada, su ma lebalee nogo yi 5000, su ma ko bindee daf may wax danga maa wóoluwut. Ndax nun suñu aada mooy bul ko bind, te alxuraan wala sharia ne bind ko. Waaw, bul ko bind ak bind ko. Man ba ma mbokk ma ñëwee ne daf may leb, waaw, ma laaj ko carte d'identité am, daf ne ma ah, danga ma wóoluwut. Ma ne ko ah kay. Mu ne ma kon loo ci bind? Ma ne ko yàllaa la wóoluwut. Ah, danga maa wóoluwut. Ma ne ko ah kay, wóolu naa la de. Mu ne kon loo ci bind? Ma ne ko yàlla moo la wóoluwut. Man moom wóolu naa la, waaye yàlla la wóoluwut. Yàlla mi la wóoluwut moo ne ma naa ko bind. Nga joxe carte d'identité bi, mu jël numéro bi ñoom seen yëpp, ah nangam nangam, daal nga lay lebal. Waaw, boo demee diir nga ñëw fay. Waaw, kon sunu borom moo bindu lu bor bi ci suuratu al-Baqara. Aaya ji gudd na lool, mooy aaya 282. Waaw, 282 jàpp, waaw, mooy laay jooju, mooy laay ji gën a gudd ci alxuraan. Baqara rek la xaj, laay ji moom Baqara dong la xaj. Acca professeur, nañ ànd ñun ñëpp jàng li sunu borom wax ci bind ay bor. Daf ne yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen, yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen, yaa li si na amunu, yéen ñi gëm ne maay seen borom, gëm ne Muhammad mooy seenub yonent, gëm ne alxuraan mooy seen téere, gëm alaxira, gëm dogal bu neex ak bu naqari, gëm ne yónni naa ay yonent, yéen la bëgg a waxal. Parce que gëm leneen la. Boo gëmee yàlla, lii muy santaane danga koy gëmaale, ndax ci téere bi la ko def, ngën ji mbindeef la ko yónni. Fan yee lañ doon fàttaliku ab juddoom, ñun ñépp nañ ca jànge ne kon lii muy wax nii yàllaa ko ko wax loo mu wax nu ko. Yéen ñi gëm loolu, waaw, su ngeen leblantee ak nu bor ba mën a toll, su ngeen leblantee ak nu bor ba mën a toll, bor ba jëm ëllëg, faktubuuhu, bind leen ko. Waaw, faktubuuhu, bind leen ko. Loolu moo waral tubaab bi def facture, di def reçu, waaw, di def contrat. Faktubuuhu, bind leen ko. Gis nga ki xeeb bor ba bindu ko, moom moo ko leb dana am problème ëllëg. Ki jàpp ne aada day bañ nga bind bor bi ba mu ñàkk koo bind, léegi tey ngeen toll ci 50 000 la, mu naan la déedéet 25 000 la. Waaye bu ngeen ko bindoon, bu ngeen àgg ci fi da ngeen di génne rek Mbind ma wax leen lim doonoon. Faktubuuhu, bind leen ko. Lu bor ba tuuti tuuti bind leen, bu rëyee waxi noppi. Waaw, bor dañ koy bind. Diggante réew yi ak réew yi dañuy bind bor yi. Waaw, diggante nit ñi ak nit ñi nañ ko bind. Diggante nit ñi ak seen njiiti réew, état, bor yi dañ koy bind. Waaw, diggante organe de presse yeeg ñiy def ci sponsor dañ koy bind. Boo ñëwee tey da nga naan joxe naa nangam pour ma am nangami publicité. Bu dee C3S mi nun lay def. Waaw, jox ñu sunu ñu ngi ko tuddati sec, ñu dem jëli def ci sunu kees. Mu ne damaa bëgg bu waxtaanu fajar wi di bëgg a jàll, ñu yëgle ne maa ngi fi. Bu jàllee ba jeex ñu yëgle ne maa ngi fi. Waaw, moo tax nun ñi nga xam ne ñooy déglu émission bi ñoon tam bu nu xëyee soxla li muy jaay duñ ko jënd fenn fu dul ca moom. Waaw, maa la ko wax, fenn fu dul moom. Moo tax léeg-léeg mu indi ko ci yëgleem yaatal mbindum alxuraan mi ñu teg. Loolu mooy dañ koy bind. Su ko defee Aïcha bind ko, xam ñaata yoon lay jàll, waaw, ci yan émission lay jàll. Gaa yi sponsorisé yëpp nu lañ koy defee. Ko defee bu gaa ñi xëyee ñoom tam soxla loola dem foofa. Waaye daal faktubuhu, bind leen ko, bind leen ko. Waaw, léegi nag comme wax na bind leen ko, la ca tege mooy kan moo koy bind, kan moo koy bind. Wal yaktub, na bind, baynakum seen diggante, kaatibun comptable, bil adli ci maandu. Bindkat ku mën a bind bor, ndax loolu léeg-léeg ñu defal ci nit formation ci wàllu comptabilité, defal la ci formation wu nu ñuy bindee bor, nu ñuy bindee bor. Bu ko ñëpp mënut it, kaatibun moom dana ko mën a bind. Ñu ak si bu fekkee am na papier en tête xayrun, bu fekkee amu ko mu bind bor bi. Waaw, man Mor Xujja, man Mor Xujja Njaay, carte d'identité numéro sàngam, war a périm, war a expirer date sàngam, su fekkee nu lañ koy waxee. Maa leb 75 millions yi Alioune Sall ci teewaayu diw ak diw. Waaw, dat sàngam laa ko jël, dat sàngam laa koy fay. Seede yi signé, mu signé, ma signé. Bu ko defee mu jël aw këyit, ñaari seede yi ku ne jël wenn, ma jël wenn, muy ñeenti këyit. Waaw, ñeenti copie. Sunu borom nee na def leen nii bor bi. Gis nga su fekkoon sunu borom ni lañ koy def, néew ba tëdd, buñ génnee kay di xam ay borom. Waaye am na ñuy làqutoo seeni bor di ko xumtoo ba xëy génn àdduna, bor ya topp leen ba yomal xiyaamati, ñu dekki bor ya taxaw. Ndekete kon sunu borom bi mu naan wal yaktub baynakum kaatibun bil adl, waaw, baynakum mooy diggante ki leb ak kii leble. Waaw, diggante kii leb ak kii leble na bindkat bi bind. Tey professeur Jibi ak ñoom Konaté, ñoom Daado xam nañ ni ñuy bindee yëf yooyu. Waaw, tey buñ na laa dangay dem cil ma xambaakol benn reportage, xam nañ niñ koy bindee, nga signé ko, ñu signé ko. Booy dugal xaalis ci kees gi xam nañ niñ koy bindee, xam nañ niñ koy bindee. Ndeysaan benn bis jenn waay daf ma bind lettre, booba maa nga ci rajo Dunya di def benn émission Risalatu Saxalay ni, genn góor ca Kaffrine bég, nee na daa bég ca waxtaan wa, da di bind ma lettre nag, def ca téeméer def ca téeméer. Waaw, Man Omar Ndaw dëkk fii ci Kaffrine maa lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di nuyu Cheikh Den Biteeg Tafsir Thiam. Waxtaan wi nga def barki démb nangam nangam nangam. Waaw, téeméer bii nag maa leen ko boole yàgg benn baas. Seet mu ne moonu boole maag benn baas 500 francs téeméer. Moo jàngee lettre ba noppi ma ŋàbb lettre baag téeméer ba ñëw ci benn baas. Daan ne ko dañ ñu fee bind ab lettre maag yow. Ma ne ko nag wolofal la, mu ne ay ca. Ma ne ko ginnaaw bi mu nu nuyoo ak sargal nu ci liggéey bi, téeméer bi moo nu ko boole. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Benn baas bureau mi ngi nekkoon troisième, xaw ma deuxième wala premier daal, ma en tout cas ci kaw la nekkoon. Benn baas teg fa bagage yi yëpp daal di ubbi bureau ba ne ma kaañ dem. Ma ne ko fu ñu jëm? Mu ne ma ca kees ga. Mu ne ay ca, ndekete day wecceeku. Ñu dem ba ca kees ga, benn baas ne Fat Jaañ wecc ñu, wecc ñu, wecc ñu 505 pièces. Mu ne ko tojal ñu, tojal ñu 100 bi. Mu toj 100 wa, mu jël 250, benn baas jox ma 250, ne ma acca nañ dellu bureau. Ñu dellu bureau, mu ne ma gis nga kii téeméeram bii. Ma ne ko ah. Mu ne ma ku xamut xàmmeewut moo koy bàyyee nit. Ceetet. Mu ne ma kii bind la lettre ca Kaffrine boole ñu téeméer. Ma ne ko ah. Mu ne ma ku xamut xàmmeewut mooy bàyyee téeméer bi nit. Gis nga sama 50 yii, mu naa mu ne ma sama kopp bi laa koy def. C'est waaye lu am solo la. Kon kaatib bil adli mooy na bind ci maandu. Sunu borom dana ko wax kon. Kon kii leb mu ngoog acca. Mu ne wala yaba kaatibun an yaktuba kama allamahu llah. Ne ki ñuy bindloo bor bi bu mu bañ. Mbokk yi, ki ñuy bindloo bor bi bu mu bañ. Maanaam ñaar dañuy leblante. Kii leb moo war a bind, ki ñuy lebal du bind, te kii leb munta bind. Mu ne Mor Xuja kaay bindal ma. Mor Xuja ne ko déedéet, sunu borom ne na bul bañ de, ndax li nga xam bay mën a bind ñu xañ ko ko moom ba munta bind, man maa la jox xam-xam bi xañ ko ko moom, kon nag bindal. Ndekete am na yoo xam ne ci penc bi dana ci ñëw sax, léeg-léeg nga woo ci nit mu bañ, ndekete sañ ta bañ, sañ ta bañ. Léeg-léeg nit woo la ne la kaay ñu def miraas, nga ne ay ca, ngeen ànd ba ca kër ga, parce que sañoo bañ, sañoo bañ, ndax am na lu muy nekk fardu ayni ci yow ak lu muy nekk fardu kifaay ci yow, doo sañ a bañ. Kii nag sañ ta bañ. Sunu borom ne ko bul bañ de, bindal bor bi nekk seen diggante, waaye na nga ko bind bil adli ci maandu. Waaw, waaye nag bindal ndax man maa la jàngal bind, kon nag fayal naar bi xoromam. Waaw, wa ahsin kama ahsana laahu ilayk. Mbokk yi, maa ngi ci bor, suñu ñeenti bind yëpp ci la ñëw, te taxul mu jeex. Bu ñu dégloo waxtaanu vendredi, déglu waxtaanu samedi, déglu waxtaanu dimanche, incha allah danañ jël siwaat ci bind yi nga xam ne mooy ni Yàlla santaane ñu bind ay bor. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñoo ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si.
Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni taxaw yor seeni këyit, bëgg la na firiñ fàncal xibaar yi, tubaab firiñ fàncal nañu ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.